Waaw, salaamaaleykum waa Niague. Ma delloo nuyu bi aussi doole defal ko waa commune Tivaouane Peulh Niague, Tivaouane Peulh Niaga yëpp. Wax leen ni daal tey jii am naa mbégte bi ma mayee ma wax tuuti li ma xalaat, maanaam li xamante ni mu a nekk, li xamante ni ku nekk mën na cee teg sa bët, xam ni lii moo ñu may ma temps boobu ma mën koo wax ak nit ñi. Loolu daal, docteur Amath Wade, man nag xam naa ni Niague wax dëgg léegi daanaka dootuma fi gan, dootuma fi, jaruma fi nuyoo, di jaruma fi présenté wu, ñëpp xam nañu ma. Kon boog El Hadj Ndiaye, jërëjëf, yow mi ma may fexe ba ma mën a waxtaan ak sama waa dëkk ak sama waa commune ñëpp. Ci bëgg dañu jëm élection locale. Élection locale nag, bu ñu ko waxee, dañuy wax gox ak gox-goxaat. Nit la ñu fal, ki ñu war a fal dafa war a doon nit ku xam loo xam set, nit koo xamante ni bëggalul askan, jëlul xaalisu askan wi. Damay wax ni ki ñu war a tànn dafa war a fexe ba alali askan wi mu ñoŋal ko, waaye wëlbatiku nag li mu am mu ci def tuuti ci askan wi, mu ci comp def askan wi. Kooku la ñu war a tànn. Docteur Wade nag tey jii tàllal na loxo, mu ngi woo askan wi yëpp, mu ngi woo plus particulièrement gone yi Niague, gone yi jigéen yi ak gone yu góor yi. Ndax tey jii dëkk bi ay gone fi dëkk. Dëkk boo dem, 100 nit yi ay 70 yi ay gone lañu. Gone yooyu lu ñu bëgg looloo war a nekk. Tey jii foofu laay waxe, ma ni gone yi Niague, ñëw leen ñu booloo liggéey suñu commune bi, liggéey Niague, jële fi njuuj njaaj yi gaa yi bëgg a def loo xamante ni mooy dund. Nit ki dafa war liggéey ba ñax am dara, waaye du di def li leen neex, di jël suufas Niague di jaay, jël suufas commune bi di jaay, di wut xaalis pour seen bopp. Ma ni loolu boo leen bëggee mu jóge fi, da ngeen di ànd ak docteur Wade, ñu ànd nag soppi xar kanamu commune bi, soppi xar kanamu Niague. Man daal ci loolu laa leen di woo, gone yi, ñëw leen ñu liggéey suñu askan, liggéey Niague, liggéey fu mel ni Lac Rose. Lac Rose projet yi bare na yuñ fi mën a taxawal. Xale yi, njàng mi sooxe na lépp. Tey jii suñu commune bi sooxe na, même dëkkuwaay yi sooxe na. Nañ jàpp ni daal bu ñu bokkee loolu dinañu defar loo xamante ni suba ak ginnaaw suba bu ñu fi jógee dañoo am way wu leer, ñu ni ñun ñii dey 2022 tabax nañu loo xamante ni ci Niague ak ci commune bi kenn mësu ko fay xalaat. Waaye ñun am nañu xalaat bi, am nañu bëgg-bëgg bi, waaye nag ci yéen la des. Yéen a war a mën a ñëw jàpp ci ba loolu nekk. Jërë ngeen jëf.
Ci loolu la ñuy profité parce que itam sa discours politique, depuis bañ la xamee ba léegi, même discours ngay discours ci jub, ci dëggu, ci bëgg liggéey. À chaque fois, chaque élection, ñi ngi gis ngay woo askan wi ci loolu. Te de retour ñun aussi li nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci askan bi mooy docteur Amath Wade problème politique am mooy du partager. Loolu lan nga ñu si wax?
Mais xam nga docteur Wade partagé kese lay def, partagé kese. Docteur Wade lu mu am xam-xam ak koom-koom bu ko Yàlla dénk. Koom-koom boobu tey jii hôtel bii ngay wax, ñaata nit moo fi dëkk Niague di fa liggéey? Ëpp na 20. Ñooñu fu loolu du partagé. Clinique bii ma taxawal Niague, xamante ni tey jii feebar boo manti am ci dëkk bi, bu taxawee boo fa ñëwee dinañu la jàpp defaral la loo xamante ni boo demee Dantec wala nga dem Principal wala clinique boo mënti dem, dina di loolu nga fay am wala lu ko gën a tuuti. Loolu wëlbatiku ñan ñoo fa nekk di fa liggéey? Waa Niague ki ñi am xam-xam boobu. Kon boog damay wax ni partagé du jël ñaar dërëm di séddale nit ñi. Partagé xam nga mooy lan? Jox nit ñi loo xamante ni suba ak ginnaaw suba dinañ ci mën a jàpp. Tey jii fexe ba Lac Rose lu mat 100 emploi taxaw fi, emploi yoo xamante ni dafay dëggu laa la wax, waxuma la wanko l'emploi caaxaan. Loolu mooy partagé. Partagé it mooy lan? Koo xamante ni bu weer deewee li mu am ci mu def ci li mu man, loolu mooy partagé. Def ci li nga man nag du dafa simple.
Du wër ci biti di ko wax, du dem ci kenn di ko wax. Waaye tey jii ñàgg gi, man xam naa ni nit ñi xam nañ ni looloo war a nekk. Waaye nag am nay gaa ñoo xamante ni li ñu bëgg moom mooy damay xëy tëdd bëgg a dund. Man ànduma ci loolu. Nit dama bëgg muy liggéey di yëngatu, su ko defee di am keneen di am. Waaye nit ku tëdd di tàllal loxo kese ko ci barma nee na kooku du jëmam réew kanam. Ñooñu nag man day bu ma sañoon ñooñu duñu ma jege sax. Dama bëgg nit koo xamante ni dafa bëgg boppam, bëgg Sénégal, li ñuy wax patriote, bëgg sa gox, loolu mooy patriotisme. Su ko defee li ñu am, li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, ñu defar ko ba mu rafet. Ku nekk nag ci sa doole li nga man nga comp ci defal askan wi. Loolu laay wax patriotisme, loolu laa moo mën a tax dëkk bi jëm kanam suba ak ginnaaw suba. Ci loolu laay woo waa Ñàgg, ci laay woo commune bi yëpp nag ak waa Sénégal yëpp. Tey jii daal dañoo war a soppi doxalin. Soppi doxalin nag mooy jële fi wuruj, jële fi njuuj njaaj, jële fi fen, jële fi suy dugub comme ni ñu koy waxee. Maire bi fi nekk toujours loolu lay wax, mu ni waa Ñàgg ay ginaar lañu, bu élection bi jotee damay suy dugub, ñu ñëw for woteel ma ji gañewaat. Loolu dafa war a jeex. Ñu gis ni dëkk liggéey ak ay yor, dëkk liggéey tax mu jëm kanam. Man daal ci loolu laay woo gone yi, ci laay woo jigéen ñi, ci laay woo mag ñi, ci laay woo ñëpp. Te bu soobee Yàlla loolu lu ñuy am ci yaakaar ni tey jii nit ñi gis nañ ni kat naxaate dafa war a jeex, wax dëgg, liggéey. Loolu daal bu ñu ko defee suñu dëkk dina soppeeku, suñu dëkk dina gën a neex. Jërëjëf.
Docteur, dañuy dégg ay rumeur ci li nga xamante ni jàpp na ni yow yaa ko jiite, muy benn banque boo xamante ni Ñàgg moo ko moomal boppam. Rumeur yi nag dañ ciy ñëw directement parce que lu ñu dégg la ci mbedd mi ak nit ñi, ñu naan docteur lekk na xaalisu banque bi. Loolu lan nga ñu si mën a leeral?
Waaw, jërëjëf bi nga ma laajee loolu, parce que xam nga seytaane yàq na xel, loolu dafa am solo. Seytaane yàq na xel, loolu wolof yàgg nañ koo wax. Banque bi ku projet banque sax laay wax ni ñun loolu mooy suñu mébét. Am nañu xaalis bind projet ni dañoo bëgg a taxawal banque, déposer kayit yeeg yëpp pour am agrément. Ba léegi nag agrément bi génnagul, waaye xaalis projet banque boobu dafa am ay kuréel yu koy ŋànk. Ëpp na 25 nit yoo xam ne ñu ngi ci kuréel gi, ñëpp Ñàgg lañ dëkk. Xaalis bi li ñu am ci banque ba nga xamante ni sax kenn nit mënu ko faa jëlee, ñaari signature yi génne xaalis boobu. Xaalis boobu moom nit mënu ko lekk, parce que pour mu génn foofu man sama signature dina fa nekk, signature Sambay Faye dina fa nekk. Ñaari nit yooyu xanaa ñoom ñaar ñu lëkkaloo bëgg a njuubal, waaye bu fekkee ñoom ñaar jub, kenn mënul génne dërëm ci compte bi. Compte bi nag mu ngi NCA banque. Loolu mas na def nañu sax comptabilité ba ko li fa nekk ak la fa nekkul ak la ci jóg yëpp. Loolu def ni am na solo ci weer yi li weesu. Def nañu ko xamal askan wi la fa nekk ak la fa nekkul, indi kayit yi jóge ci banque ba firndeel ni wax dëgg xaalis bi fi ñu ko denc foofu lañ ko war a denc, nekkul ci poosu nit. Loolu daal lu am solo la. Ñàgg nag wax dëgg rumeur dafay am léeg-léeg, waaye nañ jàpp rek ni li am solo mooy këyit, li ko mooy nit yoo xamante ni jub nañu, ñu bëgg a liggéeyal askan wi. Moo tax bi ñu gisee loolu ñuy génne di wax wax yu ñaaw yooyu.
Bi lan moo ko teree démarrer boobu ba léegi?
Boobu ba léegi agrément wax dëgg ñun dañuy defar dossier, jël fay nañu nit sax pour mu defaral ñu dossier bi, déposé. Waa ministère seet, laajaat nu leneen, ñu def, ñu laajaat nu leneen. Bi ci mujj mooy laajaat nañu ba ñu déposé, jël dossier boobu, dem nañu même seeti sëriñ, grand sëriñ de Dakar, présenté dossier bi. Keroog bi ñu toogee ak moom, woo na ministre bi pour wax ak moom ci loolu, waaye léegi ba léegi amaguñu agrément bi. Jàppal ni agrément bi du ci suñu coobare, du ñun ñooy décider ñooy dañuy am agrément. État Sénégal moo ci ak kuréelam ay ministère des finances, ñoom ñooy joxe agrément loolu. Waaye nañ jàpp ni ñun li ñu mën nag mooy déposer dossier, ñu laaj ñu ay leeral, ñu indi ay leeral, ñu laajaat ñu indi ay leeral. Ci loolu lañ toll. Waaye wax dëgg bu ñu sañoon suba affaire banque bi taxaw, ndax def nañu formation nit ñi, Taxawal nañu kuréel yi war a am yëpp, jënd nañ sax matériel yi nga xamante ni moom moo war a liggéey. Bu ñuy liggéey foofu lañuy, ci loolu la ñuy liggéey. Kon bokk ñun suñu warugar def nañ ko, waaye nag moo tëddee noonu dañ war a def liggéey boobu pour jox nu agrément bi. Tey jii joxaguñ ñu ko. Am nañ yaakaar, waaye yaakaar ci la ñu toll. Agrément bi taxawagul.
Mais tey lan moo waral rumeur boobu que ni docteur Amath tey moom moo lekk xaalisu banque?
Politique, politique donc. Xam nga bu ñu nee élection locale jub si na, ñu ni am na candidat boo xamante ni loxoom set na wecc, amul lekkul dërëmam dit, mu ngi jël askan alalam di def ci askan wi suba ak guddi ak bëccëg. Ñu ni kooku nañ ko wutal ab gàkk-gàkk. Lii daal moom la. Waaye nag xam nga cuune moom cuune la mën a doon, waaye moom moo sabab rumeur yooyu.
Kon daal mën nañ jàpp ni xaalisu banque bi ba léegi ma nga fa ngeen ko denc.
Mu ngi ci compte ba. Def nañu bilan am bu yàggul, mat na 4 weer boo xamante ni génn banque bi yónnee nañu relevé compte bi, ñu tekk ci kanamu ñëpp, ñëpp xool. Loolu def nañ ko. Kon boog bu ñu nee Amath dafa jël xaalis bi, loolu wax ju bon rek la ak ñaaw. Caay-caay kàccoor moom fépp la am. Jàppal ni dëkk bu nekk am nay kàccoor. Kàccoor yi ñoo def loolu.
Te loolu aussi képp ku ci bëgg am lu leer itam, bu ñëwee ci yow approché la, est-ce que di nga ko may opportunité yi, wan ko lu leer ni xaalis bi
Alaaji, xam nga ku may waxal, nit yi ñëpp lay waxal ni leen xaalis bi banque bi li nga xamante ni moom la ñu denc ci compte bi, ku ñëw relevé yaa ngi taxaw, ñëpp xam na ci comité bi moo wax naan kenn du ko ci wax, xanaa waaju saay-saay rek. Waaye bu kenn du ci toog naan Amath Wade lekk na xaalis bi, ndax Amath gis nañu compte yi, ñoom gis nañ ko. Waaye nag bu fekkee kàccoor moom kàccoor la. Dama lay wax ni la daal politique lu mu xasee dugg xamante ni woroj ak njuuj njaaj day tax dëgg ñaare dañ koy bëgg a suul, maanaam jéem a gàkkal nit pour suba ginnaaw suba ñu ni kii dafa gàkk. Waaye Alaaji, loolu taxu ñoo yox yoxi, taxul ñu dellu gannaaw ci li ñu bëgg, taxul aussi ñu bàyyi ci li ñu gëm di ko def suba ngoon guddeeg bëccëg.
Ñu gis aussi que ni da nga yor leneen ay population Niague ñoom ñoo ko moom, ñu koy wax hôtel. Ñuy sikki sàkk itam que ni même hôtel boobu yow doo ko fay.
Xam nga nit yi àdduna, il faut nga nangu ni nit ñi yemuñu. Boo ko nanguwoo rek am jàmm. Bi may ñëwee ni man dama bëgg hôtel bi, fekk na hôtel bi tubaab yor na ko lu ëpp 40 at. Tubaab lu fi am lu fu mu doon dem France, tubaab bi koom-koom ji France la doon dem. Tubaab bi mu fi nekkee, même nit ñi fi doon ñëw ñaare dañuy faye seen séjour, xaalis ba su ñëw Sénégal. Mu def ko lu mat ëpp 40 at, kenn waxul. Ñu dem ba yàgg tubaab boobu fexe ba même climatiseur yi nekk ci hôtel bi, bagage yi nekk yëpp, mu fexe ba am nu muy def ba hôtel bi daal. Ñu toog lu mat 3 at hôtel bi doxul. Xam nga hôtel boo xamante ni ñax la, su doxul 3 at 4 at maanaam jeex na. Ma ñëw ni leen man de bëgg naa ñu waxtaan ak comité bi ko yor. Comité bi ko yor it waa ñàgg la, ñoom ñoo fal comité boo xamante ni mooy saytu hôtel bii. Te ñooñu it xam naa ni kenn du ci wax ni xalaat ni Amath Wade yëpp na ñàgg. Amath Wade di jël ni damay def lii te duma ko def. Comité boobu ñi ca nekk ñëpp xam na leen, doomi ñàgg lañu. Ñu waxtaan defar contrat boo xamante ni dañu cee bind lu may fay. Fay googu it bu ñu demee ba ci biir suba ginnaaw suba, li may fay tey jii moo ëpp fuuf. Waaw, seetal loolu, man mii xamante ni doomi ñàgg la, doomi Sénégal la, man li may fay moo ëpp li tubaab bi doon fay. Te même corona gi bi mu nekkee, xam nga ni hôtel Sénégal booba jaxasoo na, dàqu ñu benn nit, lépp nu ngi waxtaan ci sunu biir parce que ñi fiy liggéey ñëpp ñàgg lañ dëkk, lu fi amul xam nañ ko. Moo tax ku wax ni Amath Wade fayul, lu ma lay wax rek ni la nit yi vraiment dañoo toll ci wut jéem a wut gàkk-gàkk. Waaye nañ jàpp ni docteur Wade loo xam set na. Docteur Wade dafa defaral ñàgg, docteur Wade dafa liggéeyal ñàgg. Hôtel bii ku gis bi fi tubaab bi jógee tey, gis nga ni yokkute am na fi, lu bees am na fi, lu fi amul woon. Te loolu man mi maa ko fi def.
Ñuy walbatiku di fay loo xamante ni bi fi tubaab bi nekkee, touriste yi bare sax, tubaab kenn fayu ko woon. Kon boog damay wax ni ah man de bu fekkente ni nit ñi ñu ngi am na ñuy bëgg ay saay-saay yu bëgg a wax ni Amath fayul te comité bi day du ko wax. Loolu moom duñu ko wax, ndax weeru jot dinañu jox reçu ni ñun déposé nañ temps ci keesu comité bi, comité bi dem def ko ci keesu dëkk bi. Loolu wax dëgg ñun dañ ci suñu xel da cee dal. Ñu wax ni rek Alaaji dañoo.
Looy tàggoo?
Gërëmaat la rek Pape, ndax xam am xalaat wax que nit ñi. Loolu moo am solo ci àdduna. Moo tax ma ni daal tey jii waa ñàgg ñëw leen ñu bokk liggéey bi, waa commune Tivaouane Peulh ñëw leen ñu bokk liggéey bi, jëlee fii ñi nga xamante ni man damay wax ni tey jii ay bandi lañu, ndax jaay suuf, wut commission, jaay suuf kese la ñu liggéey pour am xaalis, waaye lépp lu ñu commune bi war a dunde ñoom defuñu ci dara, amul dara lu ñuy defal commune bi. Moo tax nag ma bëgg ngeen xam ni ñoon ñoo bokk xeex bi. Li may wax mooy njariñu askan wi. Askan wi nag xam na ko. Tey jii ñu ngi ci yokk dem jéego yu mag pour suba ak ginnaaw suba ñu jële fi ñii, teg fi comité boo xamante ni, groupe boo xamante ni day liggéeyal askan wi. Jërëjëf.
Merci beaucoup.